Dafa dellu ci àdduna, mu ne àdduna ngànnaay lim lay gaaw a gañee mooy bari la jaxasoo, jaxasoo bu amul njariñ te mënoon naa ñàkk. Loolu boo koy def rek àdduna gaaw laa gañe. Mu ne kon fexeel ba néewal sab jaxasoo lu yàgg-yàgg nag, bu jaxasoo moykatub Yàlla, rawante na ku bew ku ñeme Yàlla. Bu fekkee ne nag Yàlla dogal mën laa ñàkk a jaxasoo moykatu Yàlla bi, fexeel yow ba mu bañ laa yóbbaale ca mooy ga. Fexeel yow ndegam dogal baala booleeg moom te mënoo ci dara, nga taqoo imaan, islaam, ihsaan. Soo ko defee rek doo ci jële jenn yaraange. Ka ngay jaxasool daal na la wóor ne ku gëm Yàlla la, ku bëgg lu baax la, te it fexeel bay dimbalenteeg moom ci lu Yàlla gërëm rek, muy lu baax ak ragal Yàlla. Waaye bu nangoo dimbalenteeg moom ci loo xam ne lu Yàlla gërëmul la, ndax suñu boroom dane wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Dee leen dimbalante ci lu baax ak ragal Yàlla, te moytu di dimbalante ci bàkkaar mbaa tooñ mbaa tooñar bi. Wattu fexeel daal ba ka ngay jaxasool doon ko boole al iman, al islaam, al ihsaan, maanaam gëm, di ndigal te Yàlla rek tax. Fexeel ba ku mel noonu rek ngay jaxasool, ngeen di dimbalante ci jaamu seen boroom. Kul kooku rek na nga moytoo jaxasoog moom. Mu dellu feetliwaat ne boo jaxasoo koo xam ne dafa bëgg a yàq, bëgg a tilimal, fexeel ba bu mu la yóbbaale ca loola. Ku mel noonu moom bul ko xam ba noppi jekki-jekki di jaxasoog moom, di ànd ak moom. Boo ko xamul nag ba jaxasoog moom mbaa dogal baa leen boole, boo ko may bunt mukk ci mu lay yóbbaale ci dara lu aay. Fexeel yow ba taqoo al iman, al islaam, al ihsaan.